من سن خيرا لا يغني أو يضر فساك في دارين سو كد ودر. من سن خيرا لا يغني أو يضر فساك في دارين سو كد ودر.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Bu ngeen dégloo bayit yu tedd yooyu, xam ni noo ngi fii ci penc mu mag mi sell mi nga xamee ni mooy dëkk bu tedd bi nga xam ni mooy dëkkub diina, dëkkub lislaam, dëkkub jaamu Yàlla, waaye dëkkub alquranul karim, dëkkub kan jàmbaar ji nga xam ni moo fekk woon Sëriñ Bamba gànnaar. Sëriñ bi wax ko waxam ju rëy ja, sëriñ bi ñaanal ko, seexal ko, mu dellu si waat fii ci tund Bawal, sanc nag dëkk bi nga xam ni mooy Ngàcc. Kooku mooy kan? Mooy Sëriñ Mabéye Guèye. Yal na Yàlla dolli ay leeram, taas nu ci barkeem. Ndigal tukkee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalifa général de Mouride, yal na fi yàgg loolu te wér. Jaar ci Sëriñ Ahmadou Muxtaar Mbacké, xalifa Daaru Xudoos. Ndigal loolu nag jaar ci Sëriñ Moustapha Mohamed mi nga xam ni mooy xalifa Sëriñ Mbacké Soxna Lo, yal na ko fi Yàlla bàyyi te wéral ko. Waaye ndigal loolu nag jaar ci bàyyi Sëriñ Mbacké Guèye mi nga xam ni mooy xalifa Sëriñ Mabéye Guèye, waaye doon nag jëwriñu mboolem seex si aju yépp ci Sëriñ Moustapha Mohamed. Ndigal loolu nag jaar ci bàyyi Cheikh Mbacké Guèye, rakkam, jëwriñam, waaye nag wàcc si ci Sëriñ Mara Guèye mi nga xam ni moo jiite mboolem sët yépp, mi ngi nii toog ci sunu ginnaaw. Waaye nag ak bàyyi Sëriñ Ndiaye Guèye rakkam, Sëriñ Mabéye Guèye xalifa Sëriñ Amsatou Guèye mi ngi nii toog, ak mbooleem njabootu Sëriñ Amsatou Guèye gi yépp. Su ngeen gisee jataay bi nag, xam ni ñoo ngi dëgmal bis bu rëy, bis bi ñuy fàttaliku Sëriñ Amsatou Guèye mi nga xam ni kenn du ko fàtte benn yoon. Jëmm ju tedd ju baax ji ne woon fii ci Ngaaj, daa faj aajo yi, daa dimbali jaam ñi, ñépp daa ko fekk, kilifa diine yi, kilifa aada yi, autorité yi, di ko diis seeni soxla mu di ko faj. Waaye juboo woon lool ay ak i bokkam, waaye toppoon nag ci magam ji nga xam ni mooy bàyyi Sëriñ Mbacke Guèye, xalifa Sëriñ Mabéye Guèye, sës ci moom rek di ko déglu. Jëmm jooju nag bi mu wàccee ab liggéey, ren jii mooy ñetteelu édition bi nga xam ni ci lañ koy fàttaliku. Njaboot gi ànd ak Sëriñ Mabéye Guèye, ginnaaw bi ñu amee ndigalu kilifa yooyu ma tudd, ñu fas yéene nag ñaanal ko bis boobu nga xam ne ci lañ koy màggal nag. Bis boobu mi ngi doon altine, incha allahu rabbi, le 6 mai, fii ci Touba Ngathie. Ñu di ci woo nag mbooleem ku naan asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammadan rasulullah. Ngir nag woote appel boobu, dañu bëgg a joxe kaddu yi. Kaddu yiñ fi war a yëkkati nag, kaddu gu njëkk gi, ki nga xam ne moom moo koy yëkkati mooy Serigne Assane Gueye, moom mooy wax ci turu Baye Serigne Mbacke Gueye mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Mabéye Gueye. Bu noppee, kaddu gi ci topp dees na ko jox Serigne Mbaye Gueye, mooy wax ci turu Serigne Mabéye Gueye mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Amsatou Gueye. Bu noppee nag, kaddu gi ci topp ñu jox ko Serigne Ibrahima Gueye. Yàgg ngeen koo gis ci jataay yu mel nii mu yëkkati kaddu, moom mooy woote nag ci lépp lu jëm ci wàllu programme bi ak organisation bi. Bu noppee nag, kaddu gi ci topp kiñ koy jox muy jëmm joo xam ni ku yàgg ak Alaaji Amsatou Gueye, di mag ci dëkk bi, waaye di cosaan ci dëkk bi, muy Baye Ibra Dieng mi nga xam ni lépp loo xam ni aju na ci wàllu yaatal ak bokk ak rafetal, loole lépp moo ko yore, moo koy yëkkati. At mu jot daa ko ànd ak sëñ Amsatou. Bi mu ko gisatul, mu ànd ko nag ak sëñ Mabéye ak mboolem njaboot gi yëpp. Waaye nag kàddu googu ñu fas yéene koo jox nag doomam Maam Thierno Dieng mi nga xam ni mooy wax ci turu Baye Ibra Dieng. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, ñu maas déglu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihaati wa bi fadlihi tatanazzalu alxayraatu walbarakaat wa bi nicmatihi tataxaqaqu almaqasidu walxaayaat wa aska salawaatillahi wa taslimatuhu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, nabi rahmati wa imaami alhuda, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen sant, di leen ziar. Ni ko sëñ Modou waxee léegi rek, ñu fas yéene jottali kàddu Alxaaji Sëriñ Mbacke Gueye, waaye itam di ci teewaayu suñu kilifa Sëriñ Mara Gueye, suñu wayjur Sëriñ Cheikh Mbacke Gueye, waaye itam ci teewaayu Sëriñ Mabé Gueye Hamzatu mi ak njabootu Sëriñ Hamzatu gépp.
Ci yittey ak soloy bis bi nga xam ne dëgmal nañu ko, muy bis boo xam ne benn bis la rek ci Ngàcc. Alaaji Sëriñ Mbàkke Gueye itam joxe ci ndigalam akuk ñaanam, di xamle ne itam bis boobu bisama, ndax Alxaaji Xamsatu lépp lu waaye jëme ci moom ci yiw rek moom nga koy defal. Yëg na ne ci moom ci jëmmam nga ko jëme, waaye yëg na ne itam moom ngay wuutu ci jëf jooju. Ndax la ko waral mooy day jëmm joo xam ne sëriñ bi daa amutoon lu dul moom, waaye Alaaji Xamsatu itam amul woon lu dul sëriñ bi. Te ci ñaar yooyu kenn ku nekk ci ñoom da cee ànd ak ka ca des, ànd boo xam ne àdduna bépp seere nañu ko. Kon bu Yàlla dogalee tey Alxaaji Xamsatu jiitu, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Sëriñ bi nee na Alaaji Amsatu léppam rafet na, matale na léppam itam. Kon kóllëreem ci ginnaawam ak njabootam ak taalibeem, nee na lépp yëg na ne moom la war. Kon képp ku jóg jëm ci lenn Sëñ Amsatu rek, Alaaji Sëriñ Mbàkke Gueye yëg na ne moom ngay demal, ci moom nga jëm si. Kon bis bii mu ngi koy woote, tey joxe ndigal ci woote gi itam, di ci woo itam képp ku ko xam wala ku ko dégg, moo xam taalube la, dëkkandoo la, soppe la, wóllëre la. Sëriñ bi nee na bis bi bisab boppam, bis bu ko ñor la itam. Mu ngi soññ it njabootuk Alaaji Amsatu Gueye ci bopp bi Sëriñ Mabey ak rakk yi ak taalibe yi, di leen xamal ne lépp lu ngeen ci def moom ngeen ko defal. Képp ku leen ci fekk moom la ci fekk si. Ñu ngi ci woo taalibe yi, di ci woo wëllëre yi, di ci woo soppe yi, di ci woo dëkkandoo yi. Sëriñ baa ngi ñaan ci kàttanuk Sëriñ Touba, barkeb Cheikh Mabey, bis bii ñu dëgmal, yal na ko suñu borom sottale nanu ko bëggee, te mu woyof tooy, te képp ku ci feeñ, Yàlla na suñu borom dogal ca loola muy sag yëkkatiku ak sag defaru àdduna ak àllaaxira. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal njaboot gi, di leen xamal ne bis bi daal mu ngi ci ànd ak yéen tàmbali gi ba ca mujj ga. Yàlla nañu suñ borom defal tawféex ba ñu defee ko noonu ñu ko yéenee, waaye itam ngërëm loolu mënu ci fàggul, Yàlla na ko suñu borom defal te nu bokk ko. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin.
Alhamdulillahi rabbil alamina, salaatu wa salaamu ala asrafil mursalina, sayidina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam. Ginnaaw buñ santee suñu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñu yëkkati kàddu yoo xam ne dafa bàyyikoo ci sunu sëriñ, muy sunu jëwriñ di sëriñ Mabey Gueye moom sëriñ Amsatu, ci bis bii nga xamante ni daf koy woote, di ko wooteel way juróom wi, ànd ko ak mboole ak rakkam yi ak taalibe yi. Sëriñ bi nee na bis bi nag, ni nga xam ne noonu la ko daan defee ci at mu nekk, noona rek lañ koy defewaat fii. Waaye sëriñ bi nee na bis boobu bis bu ko ñor la, bis bu ko yitteel la, bis la boo xamante ne nii amul lu dut moom. Képp ku seqoon ak way juróom wa kóllëre wala nga seq ak moom jëflante bu rafet, nee na mu ngi lay fàttali, mi ngi lay woo ci bis bi, rawatina kilifaay diine yi, ñi nga xam ne ñoom la bokkal département bi, bàyyiwut kenn. Képp koo xamante ne nii déggoo saw turit wala li munu tur yi, nga xam ne sëriñ bi woo na la, mu ngi sàkku sab teewaay, mu ngi sàkku say ñaan ci bis boobu nga xam ne moom lay defal way juróom wi. Di ñaan képp koo xam ne sunu borom dogal na ca kàttanam ga nga mën koo teewe, nga teewe ko ngir jëmmi sunu borom tabaaraka wa taala. Te it nee na li ko gën a yitteel ci bis bi mooy di ko fàttali boppam, di ko fàttali kilifaay diine yi, mooy ñuy ñaanal jëmmu jooju di Alaaji Amsatu Gueye, sunu borom defal ko yërmande Yàlla ak njëggal ak Yàlla. Sëriñ bi nee na mu ngi woo mbooleem kilifaay diine yi ci département bi ak yi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Képp kuy dégg sunu kàddu rek, sëriñ baa ngi lay woo ci bis boobu, ku nu tudd ak ku nu tuddut. Xam naa ñi nga xam ne ñoom la yitte woo ci woo leen yaatu na yaatu goo xam ne mënta lim ay tur, waaye bàyyiwut kenn. Képp ku dégg appel bi rek, na nga xam ne moo di sab jokkoo ci woote bi sa diggante ak moom. Waaye sëriñ bi it yemut foofu, nee na mu ngi ciy woo mbooleem kilifaay aada yi nga xam ne ñoom la seqal département bi, rawatina ñi nga xamante ne nii ñoo yëngu ci wàllum administration bi, bàyyiwul kenn. Nee na mu ngi woo soxna Ayda Mbodj, di doom ci kër gi, di bàjjen ci kër gi, di xarit ci kër gi, di wollëre ci kër gi. Nee na mu ngi koy woo ci bisab way juróom wii di sëriñ Amsatu. Nee na mu ngi woo it monsieur le maire Abdou Aziz Diom, maire de commune de Thiakhar. Sëriñ bi nee na mi ngi koy woo ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi.
Sëriñ bi nee na mu ngi woo préfet bu Bambey ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Sëriñ bi nee na mu ngi woo ba tey sous préfet bu Ngoy. Sëriñ bi nee na monsieur le maire Bambey, muy Assane Dia, maire bu Bambey, muy département bi, sëriñ bi nee na mi ngi ko ci woo bu baax ci ab taxawaayam ci digganteem ak kër gi, digganteem ak buntu kër bi, digganteem ak njaboot gi. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali bu baax bis bi, mi ngi ko ci woo, di ko woo mbooleem ñi muy àndal liggéey bi. Commandant gendarmerie bu Bambey, sëriñ bi nee na mu ngi koy woo ci bis bi, di ko fàttali taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci daan taxaw, tey taxawaay ba daan doon taxawaay bu mucc ayib. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali it commissaire bu police bu Bambey. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali bis bi, ab taxawaayam it daana ko ci gis bu baax, nee na mi ngi koy fàttali bu baax a baax a baax. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali mbooleem administration bi nga xam ne ñoo nekk ci département bi, bàyyiwut kenn. Képp koo xamante ne nii déggoo saw tur, waaye boo déggee appel bii rek nga xam ne sëriñ baa ngi la ciy woo, mu ngi lay fàttali bis bi, di ko fàttali mbooleem njaboot gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyahi wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin il amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi ñuy teewlu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sos suñum nuyoo ci nuyoo bokki yu tedd yooyu yi fi jaar, di yëkkati sunu kàddu ci kàddu yi kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu tudd yëpp, tàmbale ko ci Cheikh Mamadul Muntaxa mi nga xam ne moo toog toogaayu Seexul Xaddim te mate ko sët, ba ci Alhaji Serigne Mbacke Gueye mi nga xam ne moo toog toogaayu Serigne Mabey. Noo ngi yëkkati sunu kàddu it ni ko bokk yi fi jaar waxee, di soññe ak a fàttalee bis boobu yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, muy bisu fàttaliku ak ñaan Serigne Amsatu moom Serigne Mabey. Muy bis boo xam ne ren mooy ñetteelu at muñ koy def di ko ko fàttalikoo, waaye ci biir fàttaliku gi ñu ko koy boole ak mboolem jullit yi nga xam ne yu góor lañ ak yu jigéen te jiitu bar sàq, ak itam di ñaanal réew mi jàmm ak tawfeex. Sëriñ bi wax ne ci woote googi ak yëgle ji mi ngi ci jiital booleem ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum jàngum alxuraan ak njàngum xasida ak ñiy wird turu Yàlla bu man doon. Sëriñ bi ne ñooñu la jiital ci ab wooteem, ndax ku ne xam ne buñ ne fàttaliku ak ñaan, xel yëpp dina dem ci alxuraan, xel yëpp dina dem ci turu Yàlla yi, xel yëpp dina dem ci xasida. Kon sëriñ bi wax ne wooteem boobu mi ngi ciy jiital mbooleem daaray alxuraan yi ak sëñ daara yi ak ñiñ ko séqal, moo xam muy daara yi nekk fii ci tund wii di Bawal, ci jiitum Baye Sëriñ, ci njiitul Sëriñ Mabey Ndiaye, ñu gën koo miin ci Baye Sëriñ Ndiaye Seew, tam bokk ci njabootu Sëriñ Mabey ak mbooleem daaraam ak ña ngi ko seqal. Waaye ci kilifteef itam ak njiitul ñooñi di jàng, ñu koy sësale ci moom Sëriñ Mourtala Baas mi nga xam ne moo toog toogaayu Sëriñ Bay Baas ak mbooleem dongo ya nekk ca daara ji ak njaboot ga, ak Sëriñ Ilimaan Fay mi nga xamante ne bii kenn la ci njaboot gi ak mbooleem ñi ko séq. Ñooñi li tax ñu jiital leen ci kàddu sëriñ bi, ñoom ñooy ŋànk njàngum alxuraan mi. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen koy fàttali, nde fàttewu leen ko, tëdd leen ko soññ itam. Di soññ mbooleem daara yi nga xam ne dañoo nekk ci tund wi ak yi nekk fële ca Njaareem ba ca yenn Tuubaa, ak mbooleem sëti Sëriñ Mabey yi fu ñu mën nekk, daara alxuraan yi nga xam ne moom la ñuy taxawu, sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññaat ci njàngum alxuraan mi nañ ko daa defee te di ko ànd ak dongo yi ak mbooleem wëllëre ak taalibe yi. Sëriñ bi waxit ne mi ngi koy dollee fàttali mbooleem bokki boppam yi nga xam ne dañoo bokk ëttub lislaam, ñu di ay doomi soxna ak fu ñu mën nekk ci réew mi, moo xam muy murit wala tiijaan wala xaadir wala laayeen wala ñaseen, ak fu ñu mën nekk ci réew mi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali seen bisu mbokk moomu di bisub Alaaji Amsatu moom Sëriñ Mabey Guèye. Sëriñ bi it wax ne mi ngi soññ ak a fàttali bis bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal mbooleem jànkati xasida yi ak jànkati alxuraan yi ak autorité yi. Daayira ay Baye Xadim bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëti seex yi nga xam ne seex si nga xam ni ñoo aju kër Seex Moussa Mouhamed te Baye Sëriñ Mbàkke nekk ci bopp bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali bis boobu nga xam ne seen bisu bopp la, taxawaay bi ak doxin wa ngeen ca daa am. Sëriñ bi nee na seen yof la, ku cay def yéen la cay defal, ku cay ñëw yéen la cay fekkale. Bis bi nag ni ñuy taxawee bisi yooni murit yëpp, di taxawee bis yëpp ci lislaam, noonu rek lañ koy taxawale fii at mu ne. Ni lañ ko fas yéenee taxawal tey jii ci kilifteefu Sëriñ Mabey moom Sëriñ Amsatu mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi, waaye mu jël Cheikh Moustapha ak Sëriñ Bassirou ñu di ay rakkam di ay jëwriñam. Bis boobu niñ koy taxawale mooy njàngum alxuraan ak xasida, mu dëppoog nag altine bii ñu jëm bu dellusee Yemoog le 6 mai, tombeeg 27 ci weeru korite wi ñu nekk. Bis ba itam buñ ca àggee, bu ñu xëyee dañu yendoo jàng alxuraan ak xasida ak a bernde ak mboolem xeeti ñaan yi nga xamante ne bii moom dana jariñ way dawlu di jariñ kiy dund ci kaw suuf. Loolu yi la ñu yendoo ak bernde ak teralante ak saafuante ak bokki taalibe yi. Bu ñu demee ba julli tàkkusaan nag, ñu ànd ak bokk yi daje ca baas ba, fàttalente ci sunu diine, fàttalente ci sunu taalibe, waxtaane leen ci dunduk sëriñ Mabéye ak sëriñ Amsatu, jàng xasida yi, àggale njàng mi ak waxtaan wa ci mbooleem kilifteefu ñuy waxtaan ak kàddu ñuy waxtaan ci kàddu sëriñ Gana Messere Maxtaar mi nga xam ne kër gi kërama, bis bi bisama, jataay bi ab jataay ma, mu feggoo ko mbooleem jànkati xasida yi, sëriñ Ibrahima Cubb, sëriñ Daouda Dieng ak mbooleem ñiñ ko àndal ñëpp. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen ciy soññ. Buñ càggee noonu yi lay demee, suñu jullee timis ba julli gee, ñu ñaanalante ñëpp yi ko ba déwén. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp, bàyyiwun kenn, di ci woo communicateur traditionnel yi, di ci woo presse bi, di ci woo mbooleem ñiñ ko seqal ñëpp. Yal nañ ci Yàlla yóbboog jàmm ak salaam teñ fekke ko, te luñ ca ñaan yal na ko Yàlla nangu te jotale ca way dawle yi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, di leen baalu àq bu baax, di leen baalu àq, di jël kàddu ci ndigalal Alaaji Taala ak Alaaji Ibra Njaay Jëng mii toog, ñu jox ko kàddoom mu delloonu ko ñun ñii di doomam. Ñuy waxit ci turu Sëriñ Mabéye Gueye Amsatu mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootuk Sëriñ Amsatu gi yëpp, waaye feggoog magam Sëriñ Mabéye Gueye moom Baye Alaaji Sëriñ Mbàkke. Sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp ci bis bi nga xamante ne bii moom la baaxoo defal waajuram wu sell wu tedd woowu di Baye Alaaji Amsatu, yàlla na Yàlla dolli leeram. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo ñëpp ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci Bawal gii ñu nekk, nga xam ne fi la ñuy amale bis bi, waaye rawatina département Bambey, waaye commune Caxar. Sëriñ bi nee na mi ngi woo mboolem ñi nga xamante ne bii ñoom la bokkal diine lislaam ji nga xamante ne bii moom la ko fi waajuram bi batale. Nee na bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, mboolem koo xamante ne bii yaa ngi taal taalub jàngu te diine ñor la, sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bisu waajuram wu sell wii. Sëriñ bi nee na mi ngi woo taalibe yi nga xamante ne bii ñoo aju ci moom te bokk ci kër sëriñ Amsatu ak foo mën a nekk. Sëriñ bi nee na mi ngi lay woo leen fàttali bis bi nga xamante ne bii ñoo ko bokk, muy bisub Baay Alaaji Sëriñ Amsatu, di ci woo taalibe yi, di ci woo bokk yi, di ci woo mboolem koo xamante ne bii yaa ngi wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulillah. Sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi. Di woo itam mboolem koo xamante ne bii mbokk nga, mbaa nga dib xarit te dëkk ci commune bi, mbaa nga dëkk ci département bi, mbaa nga dëkk ci région bi. Sëriñ bi nee na mi ngi lay woo te di la fàttali bis bi. Di ñaan ci barkeb Sëriñ Touba ak Sëriñ Mabéye ñu dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin, te daje ci ngërëmul Sëriñ Touba, waaye daje ci ngërëmul Sëriñ Mabéye, waaye daje ci ngërëmul Sëriñ Amsatu. Sëriñ bi loolu la ñu waxoon ñu wax ko. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq.
Mbokk yi, woote baa ngi noonu, déglu ngeen kàddu yi nga xam ne moom moo fi jib. Mboolem kàddu yooyu yëpp nag, bis bi rek moo tax ñu yëkkati ko ngir bëgg képp koo xamee ni xarit nga, wëlëre nga, am di jàmm nga, bis bii ñu xam ni altine lay doon incha allah le 6 mai fii ci Touba Ngathie. Bis bi nag ñu di ko yëgal président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak mboolem membre de gouvernement bi yëpp, le premier ministre Ousmane Sonko, ñëpp ñi ngi leen di woo ci bis bi. Waaye di ko yëgal nag le ministre économique durable monsieur Alioune Dione, moom mi nga xam ni day doom ci kër gi, di taalibe ci kër gi, di wëlëre ci kër bi. Serigne Mabéye mi ngi koy yëgal bis bi. Di ko yëgal it président conseil départemental Babacar Ndiaye ak mboolem conseil départemental bi yëpp. Di ko yëgal le maire de Bambey, waaye le maire de commune de Ndiakhar ak mboolem seen conseil municipal yëpp, ñi ngi leen di yëgal bis bi. Parti au pouvoir, parti opposition, bàyyiwuñ kenn. Dëkk bi dëkkub diine la, dëkkub ñaan la, dëkkub xéewal la, te ñëpp dañu daan ñëw di fekk si Alaaji Amsatu, di ko diis seeni aajo, mu di ko faj. Moo tax Serigne Mabéye ak mboolem rakk yëpp bàyyiwuñ kenn. Waaye nag bis bi ñu di ko yëgal soxna Fatim Gueye, xam ngeen ni mooy taawu Alaaji Amsatu bu jigéen, te njaboot gu jigéen gi ñoom ñëpp dañ cee am cër. Te ku xool sëriñ Ma Bey ak mboolem njaboot gi yëpp xam ni Alaaji Amsatu ku fonkoon njabootam la. Moo tax ñoom ñëpp dañ cee am cër. Kon soxna Fatim Gueye di ko yëgal mboolem jigéen ñi ñëpp ñi nga xam ni ñoom la bokkal Alaaji Amsatu ak xarit yi ak wëlëre yi. Waaye ku am kër baay am nga nag kër ndey. Di ko yëgal mboolem waa seew yëpp, Alhaaji Samba Baas bàyyiwuñu ko. Waaye di ko yëgal itam sëñ Mamadou Ndiaye ak mboolem waa seew yëpp, ndax xam ngeen ni ñooñu ñooy bokki Alaaji Amsatu ci wàllu kër ndeyam. Te xam ngeen ni ñoom it sëriñ Amsatu fonkoon leen lool. Moo tax Alaaji sëriñ Ma Bey ak mboolem njaboot gi yëpp nee na ñu ngi ko fas yéene ànd ak ñoom. Bis bi daal mi ngi noonu, bisub alquran la, bisub ñaan la, bisub bernde la. Programme bi dégg ngeen niñ ko waxee. Bu nu xëyee nanu jàng alquranul karim, mottali kaamil bu mujj bi, jàng xatmu bi. Bëccëg des na amal bernde. Waaye bu ñu demee nag ba tàkkusaan, bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, ci la ñuy amal cérémonie officielle bi. Waaye nag wàllu njàngum xasida mi ak waxtaan wi, xam ngeen ni sëriñ Gana Messere Maxtaar day doom ci kër gi. Alaaji Amsatu moo ko joxoñoon ni ko sëriñ Gana Messere Maxtaar na ma ñëpp mooy ci yow. Loola nag doomi xol la, doomi geeño dafa am, doomi xol am. Alaaji sëriñ Gana Messere doomu sëriñ Amsatu Géey la ci xol, waaye njaboot gi yëpp nangul ko ko. Digganteem ak sëñ Moussa Gueye ajuma ak gaaw la, ñëpp xam nañu ko. Moo tax bis bi lépp lu jëm ci wàllu waxtaanu diine, sëriñ Gana Messere Maxtaar moo ko fas yéene taxawe, ànd ko ak mboolem ñi nga xamee ni ñoom la ko séqal. Waaye njàngum xasida mi, xam ngeen ni fii dañu fi amal njàngum xasida ci bés bi. Jànkatu xasida yëpp fas yéene koo teewe, sëriñ Xaadim Gueye jànkatu xasida ak mboolem daayira Mawaahibu Naafi. Waaye itam di ko yëgal sëriñ Fallou Ndiaye, jàngkat di xarit di wëlëre ci sëriñ Amsatou Gueye. Di ko yëgal itam soxna Faati Gueye moom sëriñ Ma Bey, moom mi nga xam ni moom it soxna yi la bokk, njabootu sëriñ Ma Bey ak mboolem njabootu sëriñ Ma Bey, bàjjen lañu ci sëriñ Ma Bey ak mboolem ñi nga xam ne ñooy njaboot gi. Kon daal bokk yi, bis baa ngi noonu. Programme bi nag xam ngeen ni ñi nga xam ne ñooy presse bi ñooy def appel bi di bàyyi ko Touba ñëw fekk si sëriñ Ma Bey ak sëriñ Moustapha ak mboolem njaboot gi, sëriñ Arona Cissé ak sëriñ Bassirou Silla. Waaye mboolem organe de presse yi ñi nekk Bambey, rajo Bambey ak mboolem rajo yi nekk fii ci commune bi yëpp, ñi ngi leen koy yëgal. Waaye di ko yëgal les communicateurs traditionnels, di ko yëgal le commandant gendarmerie, le commissaire police, sapeur pompier ak mboolem autorité yëpp, service d'hygiène, bàyyiwuñ kenn. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, lundi lay doon, muy altine le 6 mai fii ci Touba Ngathie. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ ñenn. Ku teew daal aaju jëf indi, yal na ko Yàlla faj ci barkeb Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Man sanna xayran la yuxni aw yadur fasaaka fi daarayni soo kaddin wa dur.